Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Mu may dégg na duglu si direct bi. Lu ma wax bu nekkul dëgg mu ne dëgg na dugg.
Ada Fass, duggal ci émission bi, wala ñi lay jege dëgg dugg ci émission bi.
Liss Ndiago, oo naa la ci sama direct bi, kaay nga suivre ma en direct, ma toj Liss Ndiago.
Te ku ci pare boo ko woowee.
Déggoo li ma la wax de. Balla Gaye 2, oo naa la ci émission bi, ñëwal nga déglu.
Allahu akbar.
Siteu, oo naa la ci émission bi, ñëwal nga déglu sëñ Xaadim borom réew mi. Li may wax ci combat yi dara du ko dindi.
Xaadim, combat yooyu naqare naa wax de.
Déggoo li ma lay wax de. Coens Mbay Guy gi dinaa leen ko laalal.
Coens Mbay Guy gi.
Coens Mbay Guy gi dinaa leen ko laalal. Ah, duma laal nag te duma laal Caatu Yoof.
Caatu Yoof.
Caatu Yoof Jacob Balde. Caatu Yoof Jacob Balde dinaa ko laal, ndaxte Caatu Yoof fii lay génnee dem bi nga xamante ne moom mooy arène nationale.
Waa Yoof gi la dëkk.
Caatu Yoof dinaa ko laal. Waaye nag Damay ñëw ci Ada Fass, Liss Ndiago.
Mais dama bëgg ñu njëkk ci. Voilà.
Moo tax nag ma ne leen damaa bëgg na ñëpp déglu. Tey lu doon waay di jaay léegi mu lamb. Waaye nag li may wax nag mooy.
Mooy lan?
Bëgguma ñaari vidéo Mbaye Sarr insistel si loolu.
Sëñ Xaadim, wax naa ko léegi, mais yaakaar naa ni tungu ne du teew ñuy naataal lu ne fàng kenn du ko jeex, te looy bañ mu ñëw bu ko jàppal gis ndax bu ko jàppal bis. En direct lañ def Jàmmarloo TV. Dafa am marabu yoo xamante ni dañuy def ñaari vidéo ba ñett di xaar combat bi jeex. Bu combat bi jeexee 19h15, 19h20, ñu dugal ko ci TikTok bi naan waxoon na ko, defoon na ko. Moo tax kenn ñemewul si ñoom pour def en direct, rawatina fii ci Jàmmaarloo TV, ndax yéen ñi nga xamante ni yéen ngi toog seen kër di seetaan, ñoo ngi nii toog ci saalu Serigne Khadim borom réew mi ci Yoff. Ndiaga Sarr téye waxukaay bi, Souleymane nekk ci technique bi. Te tey la vendredi le 18 juillet, en direct Jàmmaarloo TV. Ki koy mën a ki koy jéem, gars yi bokkuñu de. Xam leen fi baax te wér te wóor ngeen fay teg seen tànk, mooy fii ci Yoff, ci kër Serigne Khadim borom réew mi, borom seet mu leer bi.
Ada Fass la ñuy ñëw nag. Ada Fass lay ñëw. Waa Ada Fass borom Ndakaaru lay ñëw. Su ma jógee ci Ada Fass damay dem ci Liss Ndiago. Billaay wallaay taalaay, damay waat ba pare. Li may wax du dañ. Tey leen ko, dagg leen, dugal leen ngeen teg.
Waat ëpp na de.
Billaay wallaay wa taalaay, lii may wax nii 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 nii, da ngeen di dagg ngeen dugal.
bi Maaraay ñemewu.
Damaa bëgg waa arène nationale, lii ma lay wax nii nii, su ma paree na ñëpp simi sàppo xam ne Sénégal dama ko def en direct fii ci Yoff. Ku mën defal, ku mën rek defal. Ada Fass ñaar dinaa ko wax yoo xam ne dafa nekk ci moom. Billaay wallaay taalaay, Ada Fass day gis.
Moom Ada Fass.
Ada Fass day gis.
Day gis maanaam.
Ada Fass day gis laa la wax.
Day gis wala.
Ada Fass bu tëddee day gis lu xew ci combat bi, xam na bu waree daanu, xam na bu waree am victoire. Ada Fass xam na ko.
Mais Ada Fass mbër la wala sëriñ?
Billaay wallaay wa taalaay, li ma lay wax ni Ada Fass, billaay wallaay wa taalaay, lu lëndëm ci moom xam na ko. Benn laa leen di dalee de balaa maa ñëw. Ñetteel bi mooy Ada Fass, sëriñ yi koy dóor sax da leen gis, mais da leen bàyyi si biir. Ada Fass nijaayam du hasard. Ada Fass maamam du hasard. Ada Fass nitu ndox nga, nitu ndox nga, nitu rowaaniya nga, nitu xuddaaniya nga. Ada Fass say mbir nekkul lu ñuul. Ada Fass say mbir lu weex la. Ada Fass da ngaa taxaw ci penku juróom-ñaar. Ada Fass penku juróom-ñaar nga taxaw jamono ji ci làmb ji. Ada Fass ci yoon buddi wërsëg taxawal jur jàmm def mbégte ci Ada Fass. Yoonam leer na, biddiwam leer na ci làmb ji, maa ko wax.
Illa.
Li may wax nag dinaa ñëw après ci Liss Ndiago.
Yoonam leer na, biddiwam leer na ci combat bi.
Ci combat Liss Ndiago bi.
Le 19 samedi, arène nationale.
Billahi wallahi talaahi, Ada Fass li la dese ci combat bi, su fekkee Ada Fass mottali na ko, barki Seydina Muhammad, di ngeen gis lu ngeen musul gis.
La ilaha illallah, sëñ Xaadim engagé nga de.
Li ma la wax nii.
Mais Mara yi taxaw ne Ada Fass biddiwam dafa lëndëm ci combat.
Ada Fass jamono ji am na loo xam ne nii bu ko mottalee, li may wax na leer, en direct laa nekk. Bu mottalee sarax yi mu war a mottali, mottali tettal yi mu war a mottali, Ada Fass laa la wax, di ngeen gis lu ngeen musul gis.
Ada Fass.
Waaw.
Bu ko defee la ko war.
Bu defee la bu déggoo li ma la, fi mu taxaw nii baax na de.
Fi mu taxaw baax na.
Fi mu taxaw nii baax na, waaye dafa am lu des.
Dafa am lu des.
Mooy tettal yi ñoo des ci Ada Fass.
Allahu akbar.
Waaye Ada Fass ci penku juróom-ñaar daa am 19 ans, ku ko gis sopp ko jox ko bopp. Ada Fass di dugg ci 23 ans, ku ko gis sopp ko jox ko bopp. Ada Fass bi muy takk ci ngemb mi ngi toll ay 18 ans, 19 ans. Abra boobu la toog ci cumbukaay yi. Ada Fass bi muy toog ci cumbukaay xale bu ndaw la.
La ilaha illallah.
Billaay wallaay taalaay, Ada Fass day gis te combat bi lëndamul, ndox la. Ada Fass fësal na lu weex li, waaye dafa am fu mu des. Ah, dama ne leen déglu leen de.
Combat bi, billaay wallaay wa taalaay, lépp lu weex la. Man maa ko wax, man Ibrahima Khalilulaay, ñu gën ko xam ci sëñ Xaadim borom réew mi. Ada Fass, yokkal say tetal. Am na ci sëriñ boo xam ne lam la digal, Ada Fass, déglu ma de, billaay wallaay taalaay, boo ko defee di nga ñàkk combat bi.
Sëriñ boo xam ne lim ko digal.
Billaahi wallaay taalaahi, bu ko defee dana ñàkk combat bi.
Xaadim, li nga wax rëy na de.
Déggoo li ma la wax de.
Mais loolu nu mu koy xamee?
Man maa ko xam man. Ada Néew ma la Ada Fass de.
Mii Xaadim.
Ada Fass dama tëdd ñu wan ma ko si gént, mu taxaw ci ndox foo xamante ni ay xeer ñoo fa nekk. Ada Fass lën ko benn perkaat bu weex tàll, sol benn tubéy blouson bu am lu ñuul am lu weex. Ada Fass sol benn ngàcc boo xam ne perkaat la lu weex la, mu ngàccee ko, sol ko, toog ci digg ndox mi. Maa ko gis.
Ci digg ndox mi.
Waaw.
Loolu lu baax la am lan la?
Ada Fass xéewal la.
Xéewal.
Ada Fass nitu ndox la. Ada Fass nitu wërsëg la. Ada Fass ñàkkul wërsëg. Bu bàyyi woon làmb sax nit ñi dañ koy topp.
Souleymane, jox ma téléphone bi.
Li ma lay wax nii dina ñëw de.
Mais jox ma ko.
Barki Seydina Muhammad. Ada Fass am na loo xam ne bu ko defee ci combat bi du ko arrangé. Waaw, li ma lay wax dina ñëw.
700 personnes en direct.
Li ma lay wax nii dina ñëw.
Ci sëñ Xaadim.
Man ma jugee ci Ada Fass, ma ñëwaat ci Ada Fass ne ko Ada Fass, la nga xamante ni da nga faa taxaw mu ngi ci penku juróom-ñaar. Kon Ada Fass, fi nga taxaw baax na, waaye daa des. Yokkal tettali mu gaaw. Ada Fass, na sarax yi daw mu gaaw. Sarax yi, Ada Fass, gën a la génnee mu gaaw. Sama yaram a ngi tàng de.
Allahu akbar.
Ada Fass, yokkal say sarax. Ada Fass, yokkal tettali. Ada Fass, yokkal say sarax. Ada Fass, yokkal tettali. Billaay wallaay taalaay, li may wax dana ñëw.
Sëñ Xaadim soppeeku na de.
Ada Fass, li nga yor xam nga ko de.
Gaa yaa ngi woote rek.
Ada Fass, li nga yor xam nga ko de. Ada Fass, fa nga teg sa tànk xam nga ko de. Sëñ Xaadim ngay waxal, bu réeral nit ñi. Ada Fass da ngay gis. Ada Fass day gis, maa ko wax man en direct.
Allahu akbar.
Ada Fass day gis.
Kon Ada Fass mbër la mu nekk sëriñ boole.
Bu waree daanu xam na, bu warta daanu xam na.
La ilaha illallah.
Li may wax moom xam na ko, moo tax ma ne ko dugal.
Tey sëñ Xaadim borom réew mi.
Ada Fass dama ko génta nii mu toog ci ay mbir duma, waaye Ada Fass ma gént ko mu toog ci ay mbir yoo.
Numéro bi ma gis fii waa kër Ada Fass la, mais du ma tudd tur.
Ada Fass, gént bi ma gént man Ada Fass gis ko man mu toog ci biir ndox mi. Barki Seydina Muhammad, Ada Fass lamb ji bu si tuuree direct, billaay wallaay taalaay, barki alquranu karim, dina ko rëccu ci biir arène nationale.
Kon deret baaxul ci moom.
Baaxul ci Ada Fass, barki alquranu karim.
Moo baax ci moom.
Waaw.
Mais bu defee lu weex nag?
Bu defee lu beex, déggoo li ma la wax, nee naa la biddiw bi la ndemul si lamb ji. Waaye Ada Fass ci yoon wu leer la taxaw, mais Ada Fass daa am lu des ci moom. Ada Fass ñi ko lëmb nañ ko xoolaat de. Waaw. Te jël te li ma leen di wax nii, barki alquran, tee leen ko.
Allahu akbar.
Lamb ji lu ne mën na ci am.
Lu ne mën na ci am.
Lu ne mën na ci xew, waaye Ada Fass, déglu ma bu baax ma wax la. Dégg ma de. Li ma lay junj nii, bu fekkee xam nga ma, gis naa la yow Ada Fass nga toog ci biir ndox. Li may wax dafa leer.
Est-ce que du ma jël benn bi? Allo, salaamaaleykum. Diop Sangomar, Ndakaaru Njaay Jal Diop.
Ada Fass, ana fas wu weex wi?
Fas bu weex.
Ada, yaa ngi may dégg? Bu ma la caxee war nga maa xam. Boo ma déggee war nga maa xam. Mais billaay wallaay taalaay, calculer leen heure Ada Fass yi. Bu ngeen ko calculer wul, am na heure bu muy dugg arène nationale du ko arrangé. Maa ko wax man.
Muy dugg arène nationale.
Du ko arrangé.
Ban heure moo ko war a arrangé?
Du ma ko wax.
Ban heure moo ko war a arrangé?
Du ma ko wax.
Waa kër Ada Fass, woo leen Serigne Khadim.
Am na heure boo xamante ni dina dugg arène nationale te du ko arrangé. Te Ada Fass jamono ji, billaay wallaay wa taalaaxi, bu naagoo ci combat bi dina gis lu musul gis. Lu leer laa leen wax.
Ma la déggee ni nga waxee, taxawaayam baax na, mais dafa war a gën a respecté sarax yi ba pare bañ a naagu ci combat.
Wax kay, taxawaayam baax na, mais dafa am fu des Njaga Star.
Dafa am fu des.
Rawaan bi moo des.
Rawaan.
Rawaan ba muy ñoddi moo ñëwagul.
Te rawaan bi daa war a ñëw.
Dafa war a ñëw.
Te bu ñëwee moo gën ci moom.
Moo gën ci moom foofu. Bu ñëwee mu génneel ko sarax bi, te sarax bi 2 heures lay génn, te rawaan bi 2 heures la war a ñëw.
La ilaha illallah.
Ada Fass, li ngay wër te mu ne ci ndox mi, 2 heures la la war a gan si, te bu la gansee 2 heures nga génne sarax bi. Ada Fass kenn mu laa tee am victoire.
Su ko defee.
Waaw.
Daan Liss Ndiago.
Lu leer.
La ilaha illallah. Su ko defee.
Daan Liss Ndiago. Waaw. Man maa ko wax, man maa ko wax, man sëñ Xaadim borom réew mi. Tiituma, ragaluma. Ada Fass, lu weex li ngay wër mu jaral la ma gis la ci gént nga jonkon ci biir ndox, sol benn blouson bu am lu weex, nga wékk ko benn affaire, nga toog ci biir ndox mi di ko wër. Ada Fass, loolu bu la gansiwul du baax si yow de.
La ilaha.
Yaa ngi koy wër waaye ñëwagul de. Waaw, ñëwagul de.
Xaaral ma jël kii, sëñ Xaadim.
Ñëwagul de.
Salaamaaleykum. Nañ jël kenn kii rek, bu ko defee ñu posé gum Souleymane. Ku baax, ñu ngi lay ziar.
Waaw, sant ba.
Waa ay ca yaa ngi ci biir émission bi Jàmmaarloo TV en direct, sëñ Xaa.
Mais fas wa Ada Fass war a war te muy jógee ci biir ndox mi di ñëw takk feme yi war a seet si Ada Fass. Ada Fass sarax bi 2 heures la ko war a génne, maa la may heure bi.
2 heures.
Waaw, bu xamee sarax bi na ko def.
Bu ko xamee.
Na ko def.
Dañ ko wax rek.
Du ma ko wax de.
Sëñ Xaadim doo ko wax Ada Fass.
Ah, Ada Fass.
Wala Ada Fass na la.
Ada Fass damaa xamul. Gars yi xamaguñ ma, si kanam lañ may xam.
Ay waa këram de woon nañ ma tey.
Waaye dama ne la Ada Fass li muy yóotu jotagu ko, maa ko wax en direct.
Ndam li muy yóotu.
Li muy yóotu noonu ñëwagul si moom, mi ngi koy wër waaye jotagu ko. Billaay wallaay wa taalaay. Te Ada Fass xam na li may wax, borom baatin la, borom bopp la, day gis. Ada Fass combat yi mu daan yëpp dafa yëg ci fasu weex wi.
Combat yi mu daan yëpp.
Dafa yëg ci fasu weex wi.
Dafa yëg ci fas bu weex.
Waaw.
Léegi est-ce que duñ njàmbaasaale?
Bi muy mboot Coly Faye daa ñologu ci fas wi yéegee ginnaaw, moo tax mu mboot Coly Faye daan ko. Ada Fass xam na li may wax.
Moo tax mu mboot Coly Faye daan Coly Faye.
Daan Coly Faye.
Ok.
Kon fas wi nag ñëwagul, ndax gars yi fañ wekk combat ba du foofu.
Gars yi fañ ko wékk.
Fañ wekk combat ba du foofu.
Waa Ndakaaru Njaay, supporteru Ada Fass ak foo leen mën a nekk, woo leen Serigne Khadim.
Waaye nag dinaa leen wax jëli bi de, pareegu ma de.
Mais est-ce que doo ñëw ci Liss Ndiago ba pare ñu door a ñëwaat ci foofu?
Foofu laay ñëw.
Demal ma ci Liss Ndiago.
Liss Ndiago caako tuur bi la wëri.
Caako.
Tuur bi.
Waa luy caako tuur? La ilaha illallah.
Liss Ndiago, yaa ngi may dégg.
Allahu akbar.
Gis naa la nga jonkan ci tuur bu mag bu nekk foo xam ne sa kër la, dëkk ak dëkk la, nga jaar ci yoonu suuf. Gént naa la nga takk benn yër sëru Ndiago jonkan ci takk ci tuur bi di tuur. Liss Ndiago, yow xam nga li may wax.
Ci tuur bi.
Waaw.
Tuur bi tudd la.
Mu ray fa bëy bu xonq.
Bëy bu xonq.
Waaw.
Moom Liss Ndiago.
Moom Liss Ndiago.
La ilaha lamb ji Seydou Souleymane ko.
Billaay wallaay wa taalaahi. Liss Ndiago maa ko gis nii. Mu ray si Liss Ndiago, mu ray ci tuur ba bëy. Liss Ndiago jamono ji may wax ak yow na dem ci lu weex li.
Ndeysaan, wooteel ci kanam tuuti rek, ci kanam tuuti.
Liss Ndiago na dem ci lu weex li.
Moom Liss Ndiago.
Bu fësalee lu weex li dina fekk ci Ada Fass, te combat bii may wax ak yow wallaahi buñ fekkantee ñoom ñaar 50-50 lay doon.
Ci wàllu mystique.
Waaw, mais jamono ji fekkantee wuñ.
Wooteel tuuti rek sëñ Xaadim daal ma jël.
Fekkante wuñ de, waaye Liss Ndiago dama koo gis mu dem ci benn dëkk de. Nañ moytu Ada Fass, bul naagu. Ada Fass bul naagu. Liss Ndiago yaa ngi taxaw ci combat bi, li nga xamante ni mooy xilaafatu ñeent bi nga taxaw. Liss Ndiago man maa ko wax.
Xilaafatu.
Ñeent bi la taxaw. Liss Ndiago tamit da ngeen yaakaar ne Liss Ndiago ci penku juróom-ñaar yoonu wërsëg taxawal jur jàmm def gudd fan. Liss Ndiago lu tax mbooloo topp ko?
Moo ñu jaaxal.
Lu tax mbooloo topp ko?
Moo ñu jaaxal.
Liss Ndiago am na wàll ci ndox mi di. Afa am ci luy ñuul ci Liss Ndiago, am fu muy weexee ci Liss Ndiago.
Mais luy yoonam ci ndox mi, sëñ Xaadim?
Liss Ndiago am na ci wàll ci ndox mi de.
La ilaha illallah.
Lu leer laa leen wax.
Lamb ji lamb ceddo la.
Lamb ji nii, lamb ji di ngeen gis lu ngeen musul gis.
Allah.
Mbooloo moo xam ne bu bubbeekoo ci topp Liss Ndiago, mbooloo moo xam ne bu bubbeekoo topp Ada Fass, wallaay la si laa ilaha illa huwa, yàlla nañu yàlla musal ci deret ji may jàkkaarloo.
Mais ñoom ñaar ku gën a jekk?
Jamono jii may wax ak Jamono jii may wax ak yow, Liss Ndiago, Ada Fass moo gën a taxaw.
gën a jekk ci ñoom ñaar, Liss Ndiago? Ada Fass moo gën a pare.
Moo gën a pare jamono.
Pour le moment par rapport ak Liss Ndiago.
Par rapport ak Liss Ndiago, Liss Ndiago am na lu des.
Am na lu des.
Mais jamono jii may wax ak yow, Ada Fass moo gën a pare Liss Ndiago.
Xaadim, li mu wax ak yeneen maaraay li ñu wax c'est diamétralement opposé.
Waaw, li ma lay wax nii dafa leer. Jamono jii may wax, mais Ada Fass bu yokkee la ma ko wax, la muy ñoddi ci moom bu ñëwee ci moom na leer.
La muy ñoddi ci moom.
La muy ñoddi ci moom, fas ba mu bëgg a yéeg bu ñëwee ci moom, sarax ba ma may ko ko mu génne ko 2 heures. Ada Fass bu demee day jël ndam li.
La ilaha illallah, bu demee daan Liss Ndiago.
Lu leer.
Ci li muy ñoddi ñëw ci moom.
Bu li muy ñoddi moom bu ñëw, ñëwagul de.
Ñëwagul.
Déedéet.
Mais mi ngi ci di ko ñoddi.
Mu ngi ci di ñoddi.
Mais sëñ Xaadim, loolu da nga cee gaaw. Ada Fass wool sëñ Xaadim.
Xam ngeen loolu lan moo koy indi?
Wala Liss Ndiago wool.
Xam ngeen loolu lan la soxla?
Lan?
Ma wax leen ko, ñoom da xamuñu ko. Nañ dem ci ñaanu kurus bi.
Ñaanu kurus bi la soxla.
Waaw, bu fekkee xam nañ ñaanu kurus bi dañ fa dem.
Bu dee xam nañ fa.
Waaw, ñaanu kurus la soxla rek, maa leen ko may.
La ilaha illallah.
Bu dee dégg nañ ma, nañ dem ca ñaanu kurus ba.
Allahu akbar.
Nañ génnee lan la bëgg, xam nañ ko defuñ. Ada Fass mbiram bu fësee si combat bi du ko arrangé. Na mbiram ne tekk dana but.
Moom Ada Fass.
Waaw, waaye jamono jii may wax ak yow, Liss Ndiago na yokk saraxam.
Na yokk saraxam.
Waaw.
Bu arbitre sifflé woon tey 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 tey, li nga gis ci Ada Fass tey ak li nga gis ci Liss Ndiago tey, ku ci nekk.
Non, bu arbitre sifflé woon tey ci vendredi bi, non, du baax ci Liss Ndiago de.
Du baax ci Liss Ndiago.
Déedéet.
Kon su ma déggee ni nga waxee nii, ku ci nekk yaa ngi xëcc dara nag yegg seegul, mais fi ñu taxawee, Ada Fass fi mu taxawee baax.
Waaw, Ada Fass fi mu taxawee baax na.
Liss Ndiago fi mu taxaw baax na, waaye dafa am lu des.
Dafa am lu des.
Waaw.
Sëñ Xaadim, dañ taxaw foofu tuuti rek balaa Souleymane, xam naa dina ma doon ma jël mbokk mi. Salaamaaleykum. Te sëñ Xaadim ñëpp la fi nekkal. Làmb ji bu nekkoon tey Ada Fass daan ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago, mais kenn ku ci nekk la ngay xëcc yi ñëwagul, yaa ngi ci di xëcc di buuxante, mais Ada Fass li muy xëcc jege na ko mais yegseegul. Te sëñ Xaadim xam na lay def ba loolu yegsi si nu mu gën a gaawee, ndax yaakaar naa ne xam na lu bari ci Ada Fass. Wax nga léegi tuur bi nga xamante ni fa la Liss Ndiago def dem, nu mu tuddati?
Caako Tour.
Caako Tour. Li nga wax ni fii nga toog jógewoo fi, xam lam def, nam ko sukkeeg, nam ko defeek, lam ko sotteekoog, lam rey. Yaakaar naa ne gars yi, lii lu leer fii la mën a yem. Ki koy mën a ki koy jéem mënuñoo bokk. Lan la ñuy tënkaat ci Liss Ndiago Ada Fass doog a dem ci Balla Gaye?
La ma koy wax, mu bëggee combat bi sedd, am na li mu glace yu mu war a def, waaye duma wax heure bi. Waaye nag am na li mu glace yu mu war a def, bu ko defee combat bi mën na sedd ci moom. War ki Rasulullaahi. Combat bi diisul de, mais ay sarax ñoo koy daan, ay tettal ñooy daan combat bi.
Ay tegtal.
Combat bi diisul.
Ku ci ñàkk ko.
Diisul ci Liss Ndiago, diisul ci Ada Fass. Te balaa nga kaa xam ñu ne kirtib daje si ngay xam ne dinañ bëre, dinañ xeex. Waaye billaahi lasi laa ilaha illaa huwa, li ma leen wax tey leen ko, rawaan baa nga tribune Géejawaay, jógoogu fa.
Rawaan baa nga Tribune Géejawaay.
Tribune Géejawaay. Waaw.
Souleymane, damay toj tribune Géejawaay. Sëñ Xaadim nee na ku baax bul coupé tel ligne bi noonu. Nee na rawaan baa nga tribune Géejawaay. Tribune Géejawaay nag foofu la Cheikh Super Diamono tegoon cumukaayam. Tribune Géejawaay foofu la Sa Thiès tegoon cumukaayam. Tribune Géejawaay foofu la Franc tegoon cumukaayam. Tribune Géejawaay fa la Lac de Guiers 2 tegoon fi nga xamante ni moom mooy cumukaayam. Ban combat mu am? Diop 2 Tafa Mbër Boy Diop numéro 2 fa la tegoon li nga xamante ni mooy cumukaayam. Sëñ Xaadim, xaaral ma jël kii, su ko defee ñu ñëw ci ki nga xamante ni mooy Balla Gaye ak Siteu. Allo.